Asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi nga xamante ni yéen a ngi safoo di seetaan Africa Press 24, comme niñ koy defee ak yéen saa su ne rek. Boobu ba tey ñu ngi si ànd ak yéen. Ñu ngi fi nag Tëngéej Asalem, fi nga xamante ni moo di kër famille Pape Bouba Diop mi nga xamante ni moo ñàkk bakkanam tey jii di bésu samedi nag, mu doon ñi nga xamante ni tey lañ ko war a jébbal boromam. Tey nag fii mu ngi fees dell ba kenn amul foo teg sa tànk. Depuis boobu ba tey nag yéen a ngi dégg kàddu yi ak seede yi rafet yi nga xamante ni ñu ngi ko koy seedal. Tey nag dañuy daal di dugg si biir rek, daal di xool lépp li nga xamante ne rek moo fi xew, di ko jaale ñëpp nag, di ko jaale tamit waa àddina bi yëpp, te xam ne àddina bi yëpp ñoo ko ñàkk. Dañuy dugg si biir rek, daal di leen won lépp li nga xamante ne rek moo daal di xew si biir. Maa ngi ziar.
Jërëjëf ziar.
Ñu ngi lay wax siggi ndigaale si liñ bokk.
Si gisoon ñoo ko bokk.
Fii nga dëkk Tëngéej wala da nga ñëw si dëj bi?
Fii HLM, fii la dëkk HLM.
Miinante woon nga ak Pape Bouba Diop?
Waaw, miin naa ko. Son frère Alioune Diop ñoo daan ànd bi nekk xale, ñoo daan ànd. Moom aussi sama jeune frère mu ko jàngal alxuraan. Sama benn sœur, yaayu jëkkëram ak papaam ñu bokk ndey ak baay, donc xam naa ko baax, voilà.
Lan nga ni mën a wax si Pape Bouba Diop tey?
Waaw, xam naa ne daal nit ku en dehors du terrain bi ko ñëpp xamee, au niveau du quartier xam naa ne ku généreux la, parce que xam naa ne daal weeru koor bu musaan jot, temps bi ñu koy mën, chaque weeru koor HLM am na plus de 200 maisons, mais chaque kër bu nekk na fa wàcce saako ceeb, grosse suukar. Bu tamxarit jotee mu yeewal ay nag ci jàkka ji. Loolu moom mën naa témoigne si moom quoi.
Fii lañ dëkk HLM, numéro 23 HLM.
Lan nga ñu mën a wax si Pape Bouba Diop?
Bouba daal ñoo moom a dëkk depuis 64 ba léegi ak yaayam. Yaayam def maire bu baax, ku bëgg a njabootam. Umpañ fa si la sëy bu rafet la sëy fii si kër baayam. Pa Bouba ñëw baax, yaru, kenn mësu ko àtte si terrain Ndefane bi. Pa Bouba ba mu nekkee équipe nationale, buñ na taafeer weeru koor, camion bi gaare na ceeb, dawlin, suukar, HLM yépp ba sant Yàlla, amul fu ma ko dul wàcc. Pa Bouba daal dañ koy ñaanal Yàlla, li mu def si àddina ak équipe nationale, Yàlla na ko Yàlla fay si bàmmeelam. Xale bu baax la, xale bu yaru la. Ba mu génne àdduna ba tey kenn noppala ko, ñëpp ay jooy, ñëpp dem seen bët yi di jooy. Pa Bouba dañ koy ñaane Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu.
Tëngéej laa dëkk, maa ngi dëkk wetu HLM, juste à côté, sant Yàlla laa dëkk. Alors dama ñëw ci dëj bi parce que dëju Sénégal yëpp la, dëju àdduna bi yëpp la, du dëju Tëngéej rek. Man ci sama bopp miinuma ko, waaye ñëpp a ko bokk, àdduna bi yëpp ñoo ko bokk. Kon ñun bu suñu teewaay tey, teewaayu njaal la, teewaayu sant ko, ñaanal ko, di feddali aussi kóllëre ak di gën a dëgëral li autorité yi def ci moom, ndax jar na ko, wone na ko, jëf na ko. Teel naa dem waaye liggéeyal na Sénégal, liggéeyal na réewam. Président de la République wone na ko, déplacé wu na, def ci ñaari yëf yu yoo xam ne ñëpp xam nañ ko, jaratul sax ñu koy wax. Kon nag ñu ngi koy rafetlu, di ñaan mu gëj fi lool. Moroomam yëpp gis nañu ndam lu mu ñu defal, gis nañ lu mu def ci Sénégal, gis nañ lu mu def ci Sénégal ak réew mi yëpp ak àdduna bi yëpp. Kon kii ñu ngi ñaan Yàlla malaka yërmande teeru ko, dugal ko ci àjjana wu firdawsi.
Ñun ñëpp ñoo koy jaalante. Pape Bouba dafa nekkoon xale boo xam ne Yàlla moo ko teel boppam, yaral ko boppam ci biir, du si deret, du si deret, du si aada, du si dara. Yàlla mooy mooñ doomu aadama, defaral ko. Pape Bouba nag Yàlla moo ko mooñal la boppam, teel ko boppam. Loolu nag dañ koy sante Yàlla. Waajur yi tamit ñu ngi leen di sant. Waaw, mais Pape Bouba, Pape Bouba Tëngéej la. Pape Bouba tey jii ku fi taxaw rek, Pape Bouba amal nga ko njukkal quoi. Ñu ngi ñaan suñu borom.
Est-ce que miinante woon nga ak Pape Bouba Diop trop?
Pape Bouba sama rakk la ñuy bokk si man, si ñu leen formé, son grand frère, si ñi ko yóbbu, grand frère am année man maa ko yóbbu Duc, jëlee ko Duc yóbbu ko Yego. Mu jógee Yego la dem compagnie sucrière, moom ak Puya ak beneen boy bi ñuy àndal. Man maa leen yóbbu woon Duc, jëlee leen Duc yóbbu leen Yego. Moom mu am chance des fa, mu jógee foofu dem compagnie sucrière, mu gañ fa coupe du Sénégal. Kon fii muy Déggoo, muy Ndefane, muy Takko, benn équipe la woon, benn famille la ñu woon. Te Pape Bouba nag daf ci joué si lépp, amul benn ASC boo xam ne dimbali ñu. Alors ñun c'est une fierté daal.
On a un fils boo xam ne Yàlla moo ñu ko indi, Yàlla moo ko jël. Fi mu dem, Yàlla na ko gënal fi mu jóge.
Pape Bouba nag, li ma siy wax du bëri parce que manuma dara te fi mu ne ci wax ci. Pape Bouba dafa nekk sama rak, papa mag sama papa xaritu benn bakken lañ, ku si ne tuddee nga sa morom doom. Pape Bouba dañ koy ñaanal rek, lii mu liggéey asalem, liggéey ko Sénégal, Yàlla na ko fekk fa mu tëdd. Pape Bouba bësam bi ba mu wàccee fii démb, metti na, mettiwul, parce que ñëpp a bég, ñëpp a kontaan. Wax dëgg Yàlla, Pape Bouba liggéeyal na Sénégal gi loo xam ne dañ koy ñaanal fa mu tëdd, lépp fekk ko fa. Manuma wax parce que sama xol neexul.
Di ñaan Yàlla, Pape Bouba Diop fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Ah, mu nekkoon ndaw boo xam ne ni jàmbaar la woon fii ci HLM Tëngéej, rawatina ci Sénégal. Ah, muy rakk bu baax, bu am yar, bu am teggin, bu am diine, ndax bokk na si ñi ko dalal ba man mi bokk naa ci, maag sama nijaay ñoo yoroon daara, mook rakkam bu ñuy wax Balla Diop. Seen waajur bu jigéen moo leen indi woon ñi jàng ci daara ji. Yàlla def tamit bi mu nekkee international tamit, ñun ñëpp ñu kontaan, ndax doomu daara la, ndax doomu Tëngéej la. Waaye dafa am lu mu loo xam ne nii daf ko jiw waa Tëngéej, mooy teraanga bi nga xam ne nii tey jii lii naxar la ak tiis, mais Tëngéej yëpp di ko bégee, ndax lu toll nii mu bokk ci famille bu baax ba pare, surtout rasulillahi ñëw taxawu ko ba àdduna bi yëpp xam ne lii dëgg la, du ay caaxaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu teew rek lépp mat na. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu fa mu jëm. Ah, jumaa ji ñu ko dugaloon tamit, alalam ak léppam dafa nekkoon di joxe dundu, joxe bu weeru koor jotee muy joxe suukar, ceeb, diwlin, di ko dimbalee jaamu Yàlla yi, jaarale ko ci baayam, mu jaarale ko ci imaam, ba ñëpp jot ci, ñi jot ak ñi jotul ñëpp kontaan, xam ne lii teraanga Tëngéej la. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, fa mu tëdd na ko gënal fi mu jógee.
Dem bu mu dem tey, naka la def si yow?
Mais metti, mais dañuy sant Yàlla, parce que lii am na ñoo xam ne du si deret, du ci yax bu rëy, am na ñoo xam ne amuñu lii. Moom Yàlla moo ko may. Li ko Yàlla may nag, moom rek ñëpp teg nañ ci seen bët. Président dina dem ba du am lii, sëriñ dina dem du am lii, mais moom Yàlla moo ko cëral lii, Yàlla moo ko cërale. C'est une fierté nag loolu ñu am si Pape Bouba. Yàlla na ko Yàlla fay loolu si biir àjjana.
Waaw. Daf maa metti, daf maa metti. Depuis ma ko déggee ba léegi mënumaa lekk, mënumaa naan. Damaa am lu ma metti. Maa ngi jógee ba Buun, damaa am lu ma metti, moo tax ma ñëw. Su ma sañoon ñu teeroo ko ne, waaye lii moo gën a lii la ko Yàlla defee. Ne Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana yu gën a kawe, Yàlla na ko Yàlla leeralal bàmmeelam, njabootam, Yàlla na si Yàlla teg loxo, Yàlla na ko Yàlla fi mu dem, Yàlla na ko gënal fii.
Mbooloo mi war naa mën a ne def dina rek lu mu tombel nii muy mbas mi, waaye lii bu fekkonte ne du woon mbas mi tey ak ñu autorisé ni bu war a amee fii ba Casamance, kenn du des. Waaye ni mu demoo ak ni mu bindoo, boo xoolee fii tey, boo fi sànnee mbatt mu tag, puso sax boo ko sànnee mu dal ci nit. Kon xam nga ne kii doomu réew mi la, wone na ko. Contentement la ñu am. Naqar li nag am na, naqari nañu lool lool lool, waaye nag borom kun fa kun kenn mënta xëccoog moom, lu mu bëgg rek mooy am. Lii nag na fi gëj. Mbooloo mi bari na, ñu ngi koy sant, ñu ngi sant ñëpp itam. Man mii fi laa dëkk, miinu ma ko sax, waaye def di ne bopp Bouba Pape Bouba ñëpp la, du Tëngéej rek, du HLM rek. Kon fu ma mënoon nekk it damay ñëw. Du sax question sport nekk li may faral di kile, waaye nag moom moo ma ko jaral, moo tax ma ñëw.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, mbooloo mi sant Yàlla rek, ndax ñu ngi ànd ak moom di ko ngunge, di ko dox ba armeel ya. Kon dañuy sant Yàlla rek, julli si yoon te xam ne daal doom ji Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla wane rek waajuram bu góor wa ak waajuram bu jigéen wa sa bàmmeel fa, sa àllaxira fa mu jëm. Xale bu rafet la, xale bu baax, xale bu bëggoon ay waajuram. Dañ koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla xar àjjana. Bëgg HLM nag am fi ngërëm, bañ na ko ba am na fi équipe bu xale yu ndaw, am na ko fi terrain bi fi la defee léppam. Dañ koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, am sutura. Lu muy defal nit day ñëw ba sa biir kër defal la la muy defal, kenn du ko xam, te bokkewul ak ceeb beeg dawlin jeeg suukar si bu kooree yëpp yëpp yëpp. Pape Bouba daal suñu xol dafa fees tooy ba mën a ñoo wax. Bii ba mu wàccee fii Ñëpp a jooy, ñëpp a jooy, mu finaan si jàkke ji, ñëpp a jooy.
Tey seen xol daal nakar fees na.
Sunu xol metti torop, metti torop, metti torop, parce que ay maamam bi jur papaam, yaayam, papam, ñoom ñëpp ñoo bokkoon dëkk HLM depuis 1964 ba léegi. Ñun boobu ay jànqa lañu, boobu ay jànqa lañu. Kenn mësu kaa àtte, kenn mësu kaa àtte si terrain Ndefane bi. Xale bu yaru, yaayam sëy fi sëy bu rafet, umpaañ facile la, sëy fi sëy bu rafet. Yal na ko Yàlla xara àjjana.
Franchement, mbooloo mu toll nii mosuma ko gis. Démb bi ñu indi corps bi si morgue bi si jàkk HLM, da ngay yéemu si Yàlla. Fu nekk la ñu jógee ba bi ñu julli sax xam sax lu doon julli, tellement y avait du monde partout, les gens de partout. Vraiment, bu mu juddoo ba léegi mbooloo mu toll nii mosu ko gis, c'est la première fois.
Lan nga koy ñaanal?
Ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na suufoo si kawam, lépp lu mu doon def fii Yàlla na ko rëccu, Yàlla na ko fa mu jëm gënal fi mu jógee, Yàlla na ko ñaan.
Pa Bouba xale bu baax bu yaru, ay waajuram nekk ñu yaru ñu baax ci dëkk bi. Déggoo li ma la wax, Pa Bouba kenn mënu koo fay, dañ koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, ci àjjana yu kawe ya. Dañ koy ñaanal daal lim fi bàyyi tamit Yàlla teg ci loxo, ñaanal ko, ñaanal ay mbokkam yëpp, di leen jaale ñoom ñëpp li ñu bokk ñun ñëpp, parce que lii ñëpp ko bokk, Sénégal yëpp bokk Pape Bouba. Pape Bouba ñëpp ko naxarlu, ñëpp ñëpp ñëpp. Man mi wax ak moom sama rakk la, sama rakk. Pape Bouba bu ñëwee Sénégal day ñëw ba sama yaay sëgg si ay tànkam ne ko yaay ñaanal ma, parce que yaayam ak sama yaay xaritu benn bakken, dee moo leen tàggal dee. Moo tax Pape Bouba daal dañ koy ñaanal rek, bésam bu tey bii Yàlla na suuf sedd ci kawam, Yàlla xaare ko sa àjjana yu gën a kawe ba dëgg Yàlla moom Pape Bouba daal du hasard de, da ko mérito, da ko mérito, parce que ku xool démb rek Macky Sall bi mu koy teeru, yaram yëpp a daw, yaram yëpp a daw. Man daal dañ koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla xaar.
Dégg naa la nga ne bokk ngeen si ñu ko dalal si daara ba, ba mu nekkee si daara ba, ban genre xale la woon foofu?
Waaw, xale bu am yar, bu am teggin, ndax sama nijaay moom xale bu ñëw dana la gérer, dina la jàngal, te moom dafa amoon yar, du siggi xool doomu aadama. Waaw, moom ku amoon dal, ku amoon dal la, ku amoon yar, ku amoon teggin la. Musul am benn jafe-jafe kenn. Ba niñ ko gisee ci football bi mu nekk di football ci nawetaan yeeg yëpp, loolu la ñu xam ci moom. Bu mu mosaan wàcc taseeg moom muy dem entraînement, ma xam ne kii li muy def lu mu gëm la, moo tax Yàlla defal ko ci réussir. Waaye nag doomu aadama Yàlla moo xam fu muy mujj. Bu ñu xamoon ne ni lay mujjee duñu dañ koy topp, mais xam nga sant Yàlla rek, Yàlla moom mooy teg jaamam nattu. Xëy na mission foofu la yemoon, waaye def na, bàyyi na fi woy daal fii ci Afrique ak ci Europe ak fii ci Sénégal, rawatina Tëngéej bi mu bokk di yeewoo. Man daal loolu la amoon di ko rafetlu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te yëgal ko ci barsaaxu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërë ngeen jëf mbokk yeeg xarit yi nga xamante ni yéen ak ñuy topp boobu ba tey di ñu seetaan si li nga xamante ni nag moom lañ leen fi indiloon, di xew-xew bi nga xamante ni moo fi xew, ki nga xamante ni moo ñàkk bakkanam di Pape Bouba Diop. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek fi mu jëm gënal ko fi mu jóge, di ñaan suñu borom xaare koy àjjana yu firdawsi, lépp li nga xamante ni rek moom la fi liggéeyoon mu bañ ko rëccu. Yéen a dëgg nag kàddu yi nga xamante ni moo fi yëkkati ko si ay famem ak ay mbokkam ak seede yi rafet yi nga xamante ni moom lañ ko jëmale. Depuis booba tey nag lu rafet rek ngeen di dégg ñu seedeel ko. Gis ngeen nag lépp indil nañ leen ko, wan nañ leen ko. Kon ñu ngi koy ñaanal rek fi mu jëm gënal ko fi mu jógee si barki Seydina Mouhamed. Di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.